Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, sama waa tim Marmite de Diem. Yéen ñëpp nuyu naa leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax af fat yi gisante wuñu, mais xel bi ak xol bi yëpp a ngi ci yéen. Waa tey nag gâteau lañuy defar. Am nañ foofu suñuy ingrédient: beurre, farine, sucre bu nekk 250 grammes, nen yi 6 nen la, 250 grammes aussi la def, ak levure chimique. Am nañ foofu suñu vanille aussi, ñu fas yéene ko ci def. Gâteau bu gaaw rek lañuy defar, macha Allah. Namoon naa leen nag, fan yi nag dugguma. Am nañ foofu sel, dinañ def pincée de sel, voilà. Voilà, léegi dañuy placer suñu sucre, 250 grammes de sucre. Voilà, léegi dañuy placer aussi suñu beurre. Beurre bi ak sucre bi lañuy mélanger, daal di koy battre nag jusqu'à obtenir une masse. Léegi dañuy jël suñu beurre, placer nañ lépp. Léegi dañuy commencer kii nag, fouetter ko ba mu liis, ba duñu gisati benn suukar, duñu gisati benn beurre, macha Allah. Di leen wax toujours bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di leen partager aussi. Fan yi nag gisaleen ñu dañoo xawoon ñàkk jot rek, mais xel be xol bi yëpp a ngi ci ma, xel be xol bi yëpp mu ngi woon ci yéen, macha Allah. Voilà, Christine, merci beaucoup, c'est toi qui m'avais donné cette recette. J'ai essayé ça deux fois, ça a réussi. Merci beaucoup. Voilà, au début gâteau fruits lañ ko doon defee, gâteau fruits mus naa ko def sax. C'est que cette fois-ci j'ai pas mis de fruits, mais bi ma ko njëkkee def fruits laa ci defoon. Franchement recette kii gâteau bu neex la. Voilà, gâteau bu mooy la neex. Mais lépp 250 grammes la, farine bi 250 grammes la, beurre bi 250 grammes, nen yi 250 grammes, nen 250 grammes équivalent 6 nen la. Voilà, soo leen ko posé di ngeen ko xam. Comme nii soo tojee nen bi ba pare, danga koy jël nga posé ko, di nga xam ñaata gramme la def. Voilà, mën nga def aussi mooy su nee ne da nga bëgg kii def moitié moitié, comme par exemple mën nga jël 3 nen, 3 nen bi nga diviser farine bi, diviser kii, ça dépend ci nit ki daal, yow yaay xool. Mais farine bi ak nen bi ak kii yëpp dafa war a tolloo, poids bi dafa war a tolloo, mooy tax sa kii bi, sa gâteau bi normal mooy la, macha Allah. Léegi indi naa sama vanille sotti. Léegi dama indi pincée de sel baa ngi noonu ma def, ma jël sama farine def, indi levure bi aussi def. Léegi su ma ko paree aussi dama koy mélanger waat ak kii bi, batteur bi, dóor ko tuuti, may ko tuuti doole. Léegi dama koy mélanger ni ba yëpp maase, ba dootul amati benn grain de farine, xawma grain lañ koy wax, xawma. Farine bi nag dee leen koy tamiser. Voilà, nii laa koy battre ba lépp maase. Gis ngeen pat bi nu mu liisee. Gis ngeen suñu pat bi nu mu liisee, macha Allah. Léegi nag suñu four nag taal nañ ko à 150 degré, ñu fas yéene ko enfourner après. Gis ngeen suñu moule à gâteau bi aussi nu mu mel, macha Allah. Léegi gâteau bu rafet lañuy am suñu ko defee ci moule bi. Xadi ñi, merci beaucoup aussi bi ma jëndee samay moule, yow yaa ma leen yónnee, yal na la Yàlla fay sa xol.
Xadi ñi nga borom Paris, macha Allah, sama doom ndey ju ñaawul jooju, baax bay bëgga dee. Lu ma jënd nga yónnee ma koli ma ko, doo tayal mukk, doo tayal mukk ci samay affaire. Saa yu ma jënde nga ne ma naa la ko koli, nga koli. Macha Allah, yal na la Yàlla fay li nga bëgg, yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Voilà, suñu gâteau ngi noonu, macha Allah. Léegi ñu dëpp ko noonu, dindi ko nag. Voilà, suñu gâteau ngi noonu, macha Allah, macha Allah. Di leen wax bu leen fàtte abonné toujours, di like, di leen partager aussi, di leen ñu bàyyil ay commentaire aussi, macha Allah. Merci beaucoup à tout le monde. Abonnez-vous et likez et partagez.